Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضرنا يا المحضري وتأتي بنا تسمع بالوعي. مولانا شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم, ñu ñaanal Yàlla, Yàlla def alquran muy karaamaam. Alhamdulillah, Yàlla nangu ñaan nga mooy firi alquran de. Suratu Ala Imran, saaru Ala Imran, madaniyatun, ko def Madina la, maanaam Madina la wàccee. Miataani miata ayatin, 200 laaya la, aw illa ayatan, wala bu manqué benn laaya. Buur ne bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim, alif laam miim. Allahu a'lamu bi muraadihi. As-sawaabu allahu a'lamu bi muraadihi bi dhalika. As-sawaabu fi tafsiriha allahu a'lamu bi muraadihi. Suratu Al Imran nazalat fi mujadalati rasuli sallallahu alayhi wa sallam li wafdi nasara Najran. Jaa 60 rakiban min nasara Najran, fihim al-malik wa fihim raisu al-asaqifati wa fihim kabiru tujjarihim ghaniyuhum min هم السادة الذين يرجعون إلى كلامهم. فأتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم يجادلونه في شأن عيسى. تارة يقولون عيسى هو الله لأنه يحيي الموتى ويبرئ الأكمه والأبرص ويخلق من الطين كهيئة الطير فهو الله. وتارة يقولون إن عيسى ابن الله لأنه لا أب له. رأيتم ولدا لا أب له، لم لا يكون له أب؟ علمنا أن الله هو أبوه. وتارة يقولون ثالث ثلاثة. أما قرأت قول الله تبارك وتعالى فعلنا وقلنا ولو كان وحده لقال قلت وفعلت. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أنتم تعلمون أن الله تبارك وتعالى حي لا يموت؟ قالوا نعم. قال: وعيسى يأتيه الموت؟ قالوا نعم. قال: ألستم تعلمون أن الله تبارك وتعالى قادر أن يصور الناس في الأرحام وعيسى ليس له شيء من ذلك؟ قالوا بلى. قال: ألستم تعرفون أن الولد لا بد أن يشبه أباه، والله هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، حي لا يموت أبدا. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu ngi woy di firi téere bi di Alquran. Saar bi mooy saaru Ala Imran. Buur ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, sos naa tàmbale sama wax ci turu buur. Arrahmaani ka daa ji xéewal mi daa ko def yaa diya. Arrahim ka daa ji xéewal bi daal ci àllaxira. Alif laam miim, alif laam miim. Allah Yàlla a'lamu mooy aji xam bi muraadi ci lim namu ci bi daalika ci loolu ci alif laam miim. Bàyyi daal di firi mooy li nga xam ne moom mooy njub, mooy sawaab ci tafsir bi. Alif laam miim mooy nga wax allahu a'lam bi muraadi de. Mu ne saaru Ala Imran, bàyyi mu ne wasal nañ ko, wàcc na bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, wafdu mooy kuréel bi, délégation bi bàyyi ko ci nasaraan ak yow, ñu doon werante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dàgg sante ak moom. 80 Ñoo war seeni waruwaay, waaw, ci nasaraan Najraan, seen buur baa ak seen ndiir ñu ñëw, waaw, ànd ak njiitu asaaqifa yi, mooy ñoom ñëpp. Ki nga xam ne tamit moom mooy seen njiit ki mag ci ñoom, ma nga woon ànd ak ñoom. Seen commerçant yi ka ca mag ak ñi ca am or la alal lépp, ñoom ñëpp ñoo def délégation seen sangee daan ñi nga xam ne, waaw, lépp lu ñuy def rek ci ñoom la ñuy dellu, ci lu ñu war a dogo. Ñu ñëwoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ñu ne dañuy dàgg sax tey moom de ci mbiri yonent Yàlla Isaa alayhi salaam. Joojo léegi-léegi ñu ne ko Isaa mooy doomu Yàlla, naawudu billah. Ñu ne tax ñu wax loolu? Ndax ñu ne Isaa dafay dekkal ku dee, Isaa dafay wax loo ku muuma, Isaa dafay saafara koo xam ne feebaru, waaw, dégg nga, waaw, mbaras moo nekk ci yow. Isaa dafay jël ban, waaw, dekkal ci lu ko soob ci ñiraaw de. Kon moom mooy Yàlla. Léegi-léegi joojoo ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne Isaa doomu Yàlla la, ndax Isaa amut baay de. Ndax gis ngeen doom ju amut baay? Lu tax nag amut baay? Ñu xamee ci ne Yàllaay baayam de, naawudu billah. Léegi-léegi ñu ne ñetteeli aji ñett la moom. Ñu ne xanaa gisu leen Yàlla, seetlu leen ko, moom Yàlla tabaaraka wa taala buy wax daf naan faal naa, def nañ ñun Yàlla, wa qul naa, wax nañ ñun Yàlla. Ñu ne su fekkoon Yàlla moom kenn la, kon du ko def jamono qul naa de, kon ñoom ñett ñooñu rek. Loolu mooy weddi Yàlla ak bokkaale Yàlla tigi. Su fekkoon ne kenn la, danaan qultu ne faaltu. Bi nga xamee nag wax nañ loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen tontu de, ne leen: yéen xam ngeen leen wóor que ne Yàlla tabaraka wa taala hayyun laa yamuutu, Yàlla day dund te du dee, du mos a dee. Ñu ne waaw. Mu ne leen xam ngeen ne Isa alayhi salaam dee dana ko dikkal, dana dee. Ñu ne waaw. Ñu ne du yéen xam ngeen ne Yàlla tabaraka wa taala am na kattan ci portale doomu aadama yi ci seen biir doomu ndey, te Isa amul dara ci yooyu? Ñu ne waaw naam. Mu ne leen du xam ngeen ne doom foog mënulu dara ci baayam, te Yàlla mooy ki nga xam ne mooy hayyul qayyum, nga xam ne waaw moom moo méngoo mbiri jaamam yi, du gëmmentu, du ko jàpp. Yàlla tabaraka wa taala du nelaw mukk, Yàlla ci dund te du dee mukk abadan. Te Isa yaayam moo ko ëmb comme ni jigéen ñi di ëmbee, yaayam moo ko waaw wasin, waaw mu juddu comme ni waaw ji jigéen ñi di wasinee doom de. Isa yaayam moo ko nampal comme ni jigéen ñi di nampalee seeni doom. Daf daan lekk moom yonent Yàlla Isa alayhi salaam, daf daan naan, daf daan tojal de di dem wanag. Ñu ne waaw waaw, loolu dëgg la de. Wallahu huwal hayyul qayyum, laa ta'xuzuhu sinatun wala nawmun, hayyun laa yamuutu abadan. Wa Isa hamalathu ummuhu kama tahmilu nisaa, wa wada'athu kama tada'u, wa wada'athu kama tada'u nisaa, wa arda'athu kama turdi'u nisaa, wa kaana ya'kulu wa yashrabu wa yuhdisu. Qaalu balaa. Qaala ta'lamuuna anna Isaa jaa'a nasaara annahum qataluuhu wa ajaza an ad-daf'i an nafsihi.
Wallahu tabaraka wa taala hayyun baaqin. Qaalu naam. Fa 70 aaya min awwali haadihi suura fi tilka mujaadalati tubayyinu tasdiqa nabi sallallahu alayhi wa sallam wa muwaafaqatahu lil haqqi. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax ci téere ci Alquran de, mu ne xam ngeen ne Yàlla mooy hayyul qayyum, mooy ki nga xam ne mooy ki dund, méngoo mbiri jaamam yi di ko taxawee. Yàlla moomu du dee, Yàlla moomu waaw gën du benn yoon, Yàlla moomu du mos a dee, te Yàlla moom mooy hayyu llazii laa yamuutu la. Yonent Yàlla Isaa ndeyam ëmb na ko, waaw, ni jigéen ñi di ëmbee, wasin na ko ni jigéen ñi di wasinee. Waaw, dégg nga, waaw, dégg nga, nampal na ko ni jigéen ñi di nampalee de. Bismillah. Nampal na ko ni jigéen ñi di nampalee. Daf daan lekk, wasin na ko ni jigéen ñi di wasinee. Daf daan lekk moom Isaa, waaw, di naan, di dem, di dem wanag de. Ñu ne waaw. Bàyyi xam ngeen ne yonent Yàlla Isaa, nasaraan dañoo woote ne ñoom dañ koo rey. Isaa dañ ko rey, lott na moom ci boppam ci, waaw, defal, waaw, ci fexe boppam, leen ko mën a defee. Yàlla tabaaraka wa taala moom ku dund la abadan, waaw, hayyun baaqi laa yamuutu de. Ñu ne waaw. Bi loolu amee nag, yonent am na ci seen kaw de, sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def nag, Yàlla tabaaraka wa taala daal di dikkee waate 70 laaya ci njëlbéenu saaru Imraan. Waaw, yoo xam ne waaw dafay, waaw, juróom, waaw, yu xaaj saar boobu nga xam ne weer bi dina jot ci diggante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ci tamit, waaw, di dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, di ko moom ci dëgg moom Alquran ne buur ne Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum. Allahu Yàlla tabaaraka wa taala, laa ilaaha, déet buur bee doon jaamu ko ci doo dëkk, illa Allahu, Yàlla rek, alxayyu mooy aji dund ji nga xam ne du ma dee, alqayyuum mooy ki nga xam ne waaw mooy méngoo mbir jaamu de di ko tëdbiir. Bàyyi fi ne Yàlla mooy ci yelloo li ñuy wax ibaadatu, Yàlla rek moo yelloo ñu jaamu ko. Waaw, tabaaraka wa taala, laa ma'buuda bi haqqin siwaahu, amul kenn ku yelloo ñu jaamu ko ci dëgg, waaw, ku dul Yàlla tabaaraka wa taala. Mooy xayyu, mooy ki dund te du dañ di mën a dund. Waaw, tabaaraka wa taala mooy qayyuum, mooy ki nga xam ne mooy taxawee tëdbiiru mbiru jaam yi. Waaw, mu ne Isaa nag, loolu lépp amul dara ngeen di ko wootee Yàlla. Isaa du Yàlla, jaamu Yàlla la rek. Buur ne nazala alayka, nazala wasal na, alayka ci yow yonent bi, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alkitaab, Alquran. Waaw, Yàlla mooy ki nga xam ne moo wasal wàccee ci yow téere bu mag bi di Alquran. Yàlla ko wàccee moom Alquran bil haqqi, ci dëgg, musaddiqan, mbir muy aji dëggal, limaa bayna yadayhi, waaw, ci la nekk ci diggante, waaw, ci Alquran, waaw, li ñu wàcce ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ci kawtéef ak Tawraat ak Linjiil. Bàyyi fi mu ne wàccee gi ko Yàlla wàccee ci moom sallallahu alayhi wa sallam, waaw, loolu dafay gën a dëggal, mooy xujja bi gën a màgg ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci, waaw, ci li nga xam ne nii mooy dëggoom ci li nga xam ne moom la wax de. Alquran dafa ñëw di dëggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa anzala, waxal na Yàlla, at-Tawraata, Tawraat mooy téere bi, téere Yàlla la woon de, ak Linjiil bii mu wàccee ko ci yonent Yàlla Musaa, bii mu wàccee woon ko ci yonent Yàlla Isaa alayhi salaam, min qabli, ci lu njëkk Alquran de, hudan, waaw, mu nekk njub, waaw, dafay jubal ñu jub yi wëlis réer, linnaasi, ñeel ñi de. Bàyyi daal di firi ne li annahum, mu ne wa anzala tawraata wal injiila min qabli hudan haadiina mina dalaalati linnaasi, li annahum in aqarru bi anna Allaha anzala tawraata wal injiila laa yaqdiruuna an yanfaw anna Allaha anzala al-Qur'aana ala Muhammadin, imma an yakfuru bi jamiil anbiyaa'i jamiil kutubi fa yakfuru bil Qur'aani. Amma idaa sadaqu nabiyyan min al-anbiyaa'i aw kitaaban min al-kutubi falaa yaqdiruuna an yukazzibu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Falaa yaqdiruuna an yukazzibu Muhammadan wala al-Qur'aan, li annahu laysa lahu hujjatun.
Al-anbiyaa jaa'u bi kutubin min indillahi tabaaraka wa taala, walladi qawwaahum hattaa qadimnaa anna ataa min indillahi al-mu'jizaat, wa Muhammadun ataa bi kitaabin min indillahi fiihi mu'jizaatun baahiraatun. Idan kayfa yu'minu bihim wa yukaffaru bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lahu min al-mu'jizaati maa laysa lahum. Bàyyi mooy di firi téere bi di Alxuraan ne mu ne bi nga xamee ne ñoom dañoo taxal ne Yàlla moo wàcce Tawraat ak Linjiil, dégg nga, mu ne ñoo weddi dàq ne Yàlla moo wàcce Alxuraan ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn rek moo leen rek moo fi nekk. Bàyyi mu ne benn ñu weddi yonent yëpp, weddi mboolem téere yi, weddi Alxuraan rek. Waaye su fekkee dañoo dëggal yonent ci yonent yi, dëggal téere ci téere yi, kon ñu dëggalee seen yoon dëggal, waaw, Tawraat ak Linjiil, waaw, ci téere yi, kon mënuñ mukk, waaw, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënuñ weddi Alxuraan ci dëgg, ndax amul hujja, amul lay. Yonent yi, Baay Ñas mu ne dañoo dikkee ay téere bàyyi ko fa Yàlla, wàcc ci ñoom, moom yonent yi, tabaaraka wa taala, Alxuraan yi ak téere yi wàcc ci yonent yi, li leen gën a dëgëral ba ñu nangul leen, gëm leen, mooy dafa jógee ci Yàlla ay kawteef yoo xam ne daf leen koo baaxee, ñu koy def di ko wan nit ñi, nit ñi lott ci def ko ci seeni jamono. Loolu mooy hujja ji nga xam ne, hujja bi nga xam ne ci lañ sukkandiku ba gëm leen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa indi téere Alxuraan, indi ay kawteef yoo xam ne kawteef yu gën a gën a gën a gën la, kawteef yu rafetloo, waaw, ci dul moom, mu'jizaatun baahiraatun yu yéeme. Kon kay bàyyi mu ne naka lañuy gëmee beneen yonent ba pare di weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom am na kawteef yoo xam ne sax, waaw, ñoom yonent yi ko jiitu woon amuñ ko woon de. Walam yad'a illaa kitaaban jaa'a min indillahi tabaaraka wa taala, walam yad'u illaa kitaaban jaa'a min indillahi tabaaraka wa taala, فلهذا أخبرهم أنه هو الذي أنزل على الكتاب كما أنزل التوراة والإنجيل من قبل، وأنزل الفرقان بمعنى الكتب الفارقة بين الحق والباطل، أو المعجزات في الثلاثة. فإذا إما أن يصدق بالجميع أو يكفر بالجميع، أعاذنا الله من ذلك. آمين. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز غالب على أمره ولا يمنعه شيء من إنجاز وعده ووعده. ذو انتقام، عقوبة شديدة لمن عصاه. Mu ne bi nga xamee nag ne loolu am na, Yàlla tabaaraka wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy Alquran ne ci Yàlla la jógee tabaaraka wa taala. Alquran nag, Yàlla xamal nañ ci Alquran ne man Yàlla mi wàcce woon Tawraat ak lu jiitu Alquran, man maa ki wàcce Alquran de. Buur ne wan dara wasal na Furqaan aji tàqale diggante dëgg ak ñaar, mooy téere bi nga xam ne dafay tàqale diggante xaqu ak baatil, wala mu ne mooy kawteef yi nga xam ne ci ñetti kawteef yi la. Mu ne alaa kulli haal, benn mu dëggal mbooleem yonent yi ak seeni téere, wala ñu weddi mbooleem yonent yi ak seen téere. Bàyyi ma ñu naan mbooleem Yàlla, Yàlla Yàlla ko ci loolu. Buur ne inna allaziina kafaru bi aayaati llaahi lahum azaabun shadiidun wallaahu aziizun zu intiqaam. Inna allaziina kafaru bi aayaati llaahi la bi aayaati llaahi ci kawteef Yàlla yi, lahum ñeel na leen azaabun mbugal shadiidun bu tar. Wallaahu Yàlla aziizun aji not la waaye ay yoon dara du ko tere, waaw ay may waaye ci ay diggam ak ay tëkkoom leen, zu intiqaam borom ak fay, borom ak mbugal boo xam ne mbugal bu tar la ñeel képp koo xam ne danga koo bañ moom Yàlla tabaaraka wa taala. Inna Allaaha laa yaxfaa alayhi shay'un كائن برب في السماء ليدري بما يقع العالم من كله وجزء، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، من ذكورة وأنوثة وبياض وسواد. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. في السنة يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: يجمع خلق أحدكم في بطن أمه 40 يوما نطفة، و40 يوما علقة، و40 يوما مضغة، ثم ينفخ فيه الروح. وفي رواية: إذا وقعت النطفة في الرحم يسأل، ثم يسأل الأم في رحم الأم، يسأل الملك، يسأل أشقي، يسأل الملك: أشقي أم سعيد؟ فيجاب: شقي أو سعيد، غني أو فقير؟ فيجاب: غني أو فقير. ما عمله وما أجله. هذه الأربعة جف منها القلم. Baay radiyallahu anhu ne Yàlla tabaraka wa taala ko kawe ci ay maktuubam. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn ku nekk ci yéen ak mbindam dañ koy dajale ci biiru ndeyam. Waaw, laata muy juddu dana nekk 40 fan yoo xam ne toqantal ma ñëw lay doon. Waaw, gannaaw ba 40 guddi yoo xam ne, waaw, dana, waaw, lay doon de. Gannaaw nga mu nekk loo xam ne ni moo la yàqu deret lay doon. Gannaaw nga, waaw, ñu daal di war ci moom li mooy ruuhu rek. Bàyyi ma wax ne ci beneen riwaaya, soo leen jëlee ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mu ne toqantal ma mu tàbbee ci biiru, waaw, yaay ji, malaaka yi dafay laajte, waaw, ndax kii ku texee lay doon wala ku texee lay doon? Ñu tontu ko: ku texee di lay doon, waaw, wala ku texee lay doon de. Ndax ku woor lay doon wala ku ñàkk lay doon? Ñu tontu ko ne ko: waaw, ku ñàkk, ku woor lay doon wala ku ñàkk lay doon. Lan mooy jëfam ak lan mooy dërëm ak dërëm àppam, kañ lay dee? Bàyyi mu ne ñeent yii xalima dara mu ne ci ne: wa haaza ta'liimun lil maliki maa kaana sabaqa fi lawhi wa illaa kaana sabaqa qabla nuzuulil malaki fi rahmi ummihi. Bàyyi mu ne laaj yi ak tontu yi xam ne la loo xam ne Yàlla mooy xamal malaaka yi ngir laaj gi laaj. Waaye bu fekkee ne ko ci dëgg, waaw, loolu jiitu na sax, waaw, xale bi di nekk ci rôle ndeyam ca azal Yàlla loolu. Buur ne huwa allazii anzala alayka kitaaba minhu aayaatun muhkamaatun hunna ummul kitaabi. Allahu allazii anzala alayka al-qur'aana ala Muhammadin fiihi aayaatun muhkamaatun waadihaatun balaagatin hunna aslul kitaabi minhaa taxarrajat al-ahkaam wa uxaru mutashaabihaatun laa tafham macaaniihaa ka'alwaani as-suwar. Al-qur'aan wasafahu Allahu tabaaraka wa ta'aalaa bi annahu muhkamun kulluhu uhkimat aayaatuhu fasaara muhkaman kullan. Haaza li'annahu badii'un fii la'nihi wa macaanihi wa fasaaxatihi wa balaagatihi. Wa wasafahu al-qur'aanu bi annahu mutashaabihu kulluhu. Allahu nazzala ahsana al-hadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya zaalika li shibahi ba'dihi bi ba'd. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu, Yàlla tabaaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo xereñe Alquran de. Buur ne wa moom buur alladi mooy buur bi nga xam ne anzala wàccal na alayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kitaaba téere bi minhu, waaw, tukkee na ci moom aayaatun ay kawteef muhkamaatun yéen ñu xarañee hunna yooyu kawteef ummul kitaab mooy ndey téere bi de. Bàyyi firi ne Yàlla tabaaraka wa taala mooy ki nga xam ne, waaw, moo wàccee Alquran, waaw, ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran bi nga xam ne wàcc na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk na ci biiram ay kawteef yu ñu xereñee, Yu gën yoo xam ne tegtal la, waaw, muy tegtal ne cosaane téere bi, waaw, muy bàyyi ko ci Yàlla la. Te cosaane téere bi ci waa tamit xale génn ñoo jàmm bu dee waxoon, waaw, ak yeneen kawte lañ la yow mutashaabihaatun yoo xam ne dafay mutashaabihaat la, yoo xam ne maanaam doo ko yëg. Bàyyi joxe misaal ne ni ki njëlbeenu suway comme alif laam miim, alif laam miim, alif laam miim saad, kaaf haa yaa saad, alif laam raa saad, qaaf ak yi ni mel. Waaw, yooyu mutashaabihaat la rek. Bàyyi Alquran, Yàlla tabaaraka wa taala mooy ki nga xam ne, waaw, moo ko xereñee lépp, gépp a xereñ da koo xereñee. Moom Yàlla xereñee ay laayaam, ay kawteefam. Mu mujj nekk lu xereñee na ko rek, ndax moom dafa nekk loo xam ne lu yéeme la ci ay doxalin moom Alquran, lu yéeme la ci ay maanaam, waaw, lu yéeme la ci fasaa bi, fasaa bu Alquran, waaw, ak balaaxa gi balaaxa mooy am jotal ci wax de. Mu ne Yàlla tabaaraka wa taala mel na Alquran ne mutashaabih la léppam. Alquran wax na ko: Allahu anzala, Allahu anzala ahsanal hadiisi kitaaban mutashaabihan. Yàlla moo waxal wàcce gën jaa rafet ci nettali, muy Alquran, di ay axbaar, di ay ahdaas yoo xam ne nii, waaw, téere la boo xam ne nii dafa nekk mutashaabih rek, masaani ñu ñaar ñu ñaare, ndax lenn ci ñoom kawteef yooyu ak tashaabih boobu dafa muy lenn rek. Fa wasafa Alquraan bi annahu qismaani: fiihi muhkamun wa mutashaabihun. Fal muhkamu maa kaana waadiha dalaalati, wal mutashaabihu maa lam yakun mafhuumal ma'naa, ka awaa'ili suwari wa sifaati llaahi tabaaraka wa taala wa nahwi zaalika. Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu mu ne Yàlla dafa melal Alquran ne ñaari xaaj la, dafa am muhkam ak mutashaabih. Mu ne muhkamam, lu muhkamam mooy loo xam ne dafa leer naññ, waaw, tey fekk la nga leer, loolu mooy muhkam. Mutashaabih ci Alquran mooy li nga xam ne dañoo nekk lu dégg maanaam, ni ki njëlbeenu saar yi, ni ki sifaatullaahi, mooy melo Yàlla yi tabaaraka wa taala, ak yu mel ne. Fal Qur'aanu arbaatu aqsaamin: qismun waadihun wuduuhan bayyinan, hattaa anna kulla man ya'lamu al-arabiyyata idaa sami'ahu yafhamu ma'naahu, nahwa qul huwa Allahu ahad. Kullu arabiyyin ya'lamu ma ma'naa huwa Allahu ahad, wa huwa aktharu al-Qur'aan. Wa qismun yatadammanu ma'aani ghaamidatin yaxtaaju ila tabaxxuri fi al-arabiyyati wan-nahwi was-sarfi wal-balaagati, falihaadhaa yaxtaaju al-mufassir, falihaadhaa yaxtaaju al-mufassir يفسره. وقسم لا يعلمه إلا الراسخون في العلم، وقسم لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى، وهو المتشابه كذكره اليد الله تبارك وتعالى لله، كذكره اليد لله تبارك وتعالى. قال إن الله قال إن له يدا، وقال إن له يدين، ويداه مبسوطتان وكلاهما يمين. Cheikh Ibrahima ne radiyallahu anhu mi ngi way di firi téere Alquran ne ko mu ne Alquran ñeenti xaaj la. Alquran am na xaaj boo xam ne dafa leer nañu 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 bëgg lool, xataa ku xamul Yàlla sax, waaw, bu ko déggee rek dana dégg, dana comprendre, waaw, dana xam maanaam la. Mu joxe misaal, mu ngi ni qul huwallahu ahad. Qul, waxal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, huwa moom Yàlla, Allahu moom Yàlla, ahadun di kenn de, Yàlla kenn la. Loolu mooy bàyyi ne ku dul Yàlla sax, waaw, ku arab sax xam na maanaam huwallahu ahad. Loolu nag mooy lépp ci Alquran de, lépp ci Alquran dafa leer naññ. Ñëpp huwallahu ahad ne ku dégg Yàlla sax bu ñu la ko waxee, boo ko déggee, waaw, da nga am lu ñuy wax foo dégg dégg. Mu ne ñaareelu xaaj bi, xaaj la boo xam ne maanaam dafay xaw a Mel ni loo xam ne ni lu jafe dégg la, lu xóot la, dafa laaj géeju ci xam-xamu yaaram arab, dafa laaj xam naxu ak sarfu ak balaaxa, xeeti xam-xam la yoo xam ne dafay yombal ci ñu dégg Yàlla, xam ko, xereñee ko. Loolu tax ñu soxla mufassir, ku firi Alquran nga xam xam-xam yooyu de. Beneen xaaj bi ko mooy ñetteel ci Alquran, ni mu bindoo mu meloo boobu kenn xamu ko, mooy ñu tuddee arraasixuuna fil ilmi, mooy ñooñu nga xam ne waaw dañoo sax ci xam-xam ne dañoo xam-xam ba sax ni ay doomi laamaar yu sax ci kaw suuf, noonu lañ mel ci seen sax ci xam-xam de. Ñooñu dañuy dégg ibaara yi bëri ci Alquran wala ñu Yàlla sax tabaaraka wa taala. Mu ne beneen xaaj bi ko mooy ñeenteelu xaaj bi, boobu kenn xamu ko mooy Yàlla tabaaraka wa taala de. Loolu mooy atasaabu mutasaabi, ni ki Yàlla askan na boppam, waaw, dañ la ngir loxo de, nee na Yàlla am na loxo, Yàlla askan na boppam ñaari loxo bi beneen laaya, nee na Yàlla am na ñaari loxo. Loolu laaya beneen laaya mabsuutataani. Mu ne ko ñoom ñaar yëpp ndeyjoor lañ de. Bàyyi mu ne ñaari, Yàlla mu ne ñaari loxoom yëpp ñu ngi tàllalu, te ñaari loxoom yëpp ndeyjoor la de, loolu Yàlla wax tabaaraka wa taala. Ñoom nag waaw kenn déggu ko ku may Yàlla, doomu aadama xamu ko rek. Haaza laa yafhamuhu l-insaan. Al-yadaani kullu waahidatin minhumaa yaminu, wa zakara anna lahu aydin kathiiratin, was-samaa'a banaynaahaa bi aydin, idaa raja'naa ila at-ta'wiil kamaa al-mu'minuuna. Wa qulnaa al-yadu al-qudratu, at-tasmiyatu tanfiihaa, li anna al-qudrata laa tusanna, laa siyama jam'u. Idan sifaatu llaahi allatii wasafa bihaa nafsahu nu'minu bihaa alaa muraadi llaahi tabaaraka wa taala. Haaza huwa as-sawaab. Baay radiyallaahu taala anhu mu ne Yàlla wax na ne am na ay loxo rek. Gannaaw bu waxee am na benn loxo, am na ñaari loxo. Ñaari loxo yëpp ñu tàllal tàllal, te nee na ñaari loxo yi yëpp ndeyjoor rek. Bàyyi ne loolu doomu aadama du ko dégg. Ñaari loxo yoo xam ne benn bu nekk ndeyjoor la. Wax na ko itam moom Yàlla ne ñun ñoo tabax asamaan ci ay loxo. Bàyyi mu ne bu ñu delloo ci taw yi nag, baatu qudratu, am na ñoo xam ne dañuy yëpp Yàlla ci firikat yi dañ ne yëdu laay mooy qudratu laay, maanaam Yàlla li mu namm ci loxo bi mooy kàttanam de. Bàyyi mu ne suñu demee ci yaram, baatu qudratu duñ ko jamu, duñ ko musanna, maanaam amul ñaareel ci yaram de, rawatina ci jox, rawatina jamu. Mu ne ko melo Yàlla tabaaraka wa taala yi nga xam ne moom Yàlla moo ko mel na boppam tabaaraka wa taala, ñun dañ koy gëm gëm bu mat sëkk ci ne ko Yàlla na ne tabaaraka wa taala de. Loolu mooy sawaab, mooy jub. Zakara anna lahu wajhan wa anna lahu yadan, wa zakara anna lahu qadaman, wa zakara annahu yanzilu, wa zakara annahu istawa. Kulluha iimaanun sahiihun ya'lamuha Allahu, ya'lamuha Allahu wa nahnu laa na'lamuha. Bàyyi mu ne Yàlla tabaaraka wa taala tudd na ci Alquran, wax na ne am na xar kanam moom Yàlla, wax na ne am na loxo moom Yàlla tabaaraka wa taala. Waaw, wax na ne am na tànk moom Yàlla tabaaraka wa taala. Wax na ne day wàcc, waaw, ba ci asamaan bu njëkk. Wax na ne dafa def istiwaa, dafa yemoo, mooy ñu ngi fépp. Loolu ay maanaa yoo xam ne maanaa yu wér la, Yàlla tabaaraka wa taala moo ko xam, waaw, kon ñu xam ko rek. سألني قاضي القضاة في الحجاز وهم يقولون بالجهة، يقولون إن الله جالس على العرش بهذه العبارة، نعوذ بالله، لا يقولون مستو، يقولون جالس على العرش. تبعني في الحجاز حتى جلس بجنبي وصار يسألني، قال لي: من لم يعتقد أن الله جالس فوق العرش فقد نقض إيمانه أو ليس بمؤمن. الرحمن على العرش استوى. وفي الحديث: أين كان ربنا قبل أن يخلق السماوات والأرض؟ الرحمن فوق الزمان والله فوق ذلك. وحديث: إن الله خلق سبع سماوات فاختار السابعة، سرد على هذا كلا، سرد عليه هذا كلا. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ngi nettali mu ne am na benn borom xam-xam boo xam ne qaadi la woon, qaadi qudaat la, attekatu attekat yi ca Hijaaz ca Makka. Waaw, mu ne moom moo doon waxtaan ak moom. Ñu ne ñoom dañuy wax ci jiha, maanaam jubluwaay, dañ ne Yàlla tabaaraka wa taala mu ngi toog ci aras, Yàlla daa toog. Ibaara boobu noonu la door, waaye mu ne a'uuzu billah, mu musul Yàlla ci baat boobu ak dégg-dégg boobu, ne Yàlla dafa jékki toog benn place ci kaw séesam. Mu ne ñoom duñu wax mustawi. Mustawi mooy yemoo. Yemoo ak toog du benn. Toog ni ma toogee ci seen nii, soo toogee ci seen kon toog ba ci doxal te ba maa ngi am nekk mbindeef. Ñeneen ñi place yëpp noonu, kon benn place bi nag lañ tànn Yàlla ne fa la toog. Ñeneen ñi am dégg-dégg ñoom dañ ne Alquran istiwa la wax, istiwa mooy yemoo. Yemoo nag mu ngi mel ne tey bu fekkoon ne sees bi rek mooy li am, leneen amul, ma fees ko dell, kon kay maa ngi fépp de. Yàlla su fekkee ne dafa def istiwa ci mbindeefam te daf ne arrahmaanu alal arshi istawa, Yàlla mi ngi def istiwa. Istiwa moom nga yem képp, maanaam nga fees lépp. Loolu nag moom te aras bu ñu ko waxee mooy mboolem mbindeef bi rek, lépp luy mbindeef rek dugg na ci aras, li ci biiram, li ci suufam, li ci kawam, lépp. Waaw, loolu koy dee ko boobu mooy Yàlla. Aras moo gën a màgg ci mboolem Yàlla bind. Kon aras ak la ca toppa ak la ca aju yëpp ci aras la bokk. Lépp Yàlla nee na istiwa bi def. Ñoom nag dañuy féetale Yàlla béréb walis béréb, ne Yàlla ngi toog ci benn béréb ci séewa. Bàyyi ma ne auzu billaahi min musul Yàlla ci baat boobu ak dégg-dégg boobu rek ak ngëm-ngëm boobu. Bi ñuy wax mustawi, dañuy wax ne Yàlla ngi toog ci aras. Bàyyi mu ne tey radiyallahu anhu am na benn borom xam-xam mooy ki ma wax sànq, mu ne waaye nag ko fekk nag benn ba ñëw toog ci wetam, waaw, ci fi nga xam ne moom la toogee moom bàyyi. Mu ne mu commencé di ma laaj ne ma képp koo xam ne nii gëmuloo ne Yàlla ngi toog ci kaw aras, sa gëm Yàlla nekkoo ku gëm Yàlla. Yàlla dafa wax ne arrahmaanu alal arshi istawa. Yàlla tabaaraka wa taala muy Rahmaanu mi ngi yemoo, waaye ci aras de ñoom tooguñ ko fee. Wax na ko ci xadis ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ ko suñu Yàlla, suñu borom bi Yàlla tabaaraka wa taala fan la nekkoon lu jiitu muy sàkk di bind di amal asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar? Mu ne ko niir ci kaw niir, Yàlla nga woon ci kaw niir wa. Loolu la xadis ba wax. Wa xadiisu inna Allaha xalaqa sab'a samaawatin faxtaara saabi'ata sarada alayha kullan. Fa qultu lahu ana ra'aytu anna Allaha dakara li nafsihi arshan wa kursiyyan wa dakara annahu istawa ala arshihi wal arshu ghaibun anna walakinahu dakara anna lahu baytan wa nahnu inda baytihi al-aana ذكر أن له ناقة، هل رأينا وجه الناقة قط؟ قال لا. قلت ناقة الله وسقياها، هذه الناقة لمن؟ هذا بيت الله إذا دخلنا فيه نجده فيه أم لا؟ قال لا نجده فيه. قلت له إن كنا إذا دخلنا لا نجده، ولا أعرف أن الإنسان يوجد في بيته يمكن أن عرشه إذا رأيناه لا نجده فوقه. قال ويفعل بهذا الحديث ينزل ربنا كل ليلة إذا مضى ثلث الليل الأول ويقول: هل من سائل فأعطيه، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. هذا نزول دليل على أنه فوق. قلت له: نعم، ينزل كل ليلة، آمنا بذلك. Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu ñu ngi wéy nettali diggante ak borom xam-xam xaadi ku daa boobu doon ko laaj ne Cheikh Ibrahima ne ko Yàlla tabaraka wa taala, man gis naa ne waxal na boppam ne am na aras, am na kursi, wax na ne dafa yenoo ci kaw aras, te aras ñun daf ñoo fàddu. Waaye tamit bàyyi wax de di ko tontu, bàyyi na ko Yàlla wax na ne am na néeg, te ñun fi may wax ak yow nii ñu ngi ci néegam Yàlla. Wax na ne am na naaqatu, Yàlla nee na am na gëlëm. Bàyyi laaj ko ne ko ndax kenn ci ñun gis na gëlëm Yàlla? Kenn ci ñun gis na Yàlla muy gëlëm? Mukk laa di loolu mos a am. Waa ji ne ko déedéet de. Bàyyi ne ko naaqatullaahi wa suqyaaha, aaya Alxuraan moo ko gëlëm na jël ne gëlëm moom Yàlla ak nandal. Bàyyi laaj waaye yi weddi ne ko de waaw, gëlëm googu moom ana kañ moo ko moom? Néeg Yàlla bi suñ ci duggoon wala suñ ci duggee, ndax dañ fay fekk Yàlla wala du fa fekk? Mu ne ko déedéet, duñ ko fa fekk. Bàyyee ko nag su fekkee ne buñ duggee néeg Yàlla bi duñ ko fa fekk. Dégg nga, te aada aada mooy dañ koy fekk ci néegam. Kon kay mën naa bu demee aras moom ne duñ ko fekk Yàlla, duñ fekk Yàlla nekk ci kaw ñu ko foogee, ndax nit ñi xam ci moom mooy fi néegam dafay nekk, te nee nga néegam Yàlla, Yàlla néeg bi nee néegam la, te buñ fa duggee duñ ko fa fekk. Kon kay mën nañoo dem aras bi ne Yàlla na toog ci kaw aras, duñ koy war a fekk rek. Waaye nga dem laajaat beneen laaj, daal di ne bàyyi xadis bi nga xam ne moom la Yàlla wax ci nekk li nag Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla dafay wàcc guddi gu nekk su ñetteeli xaaj, ñetti xaaj yu guddi gi weesoo, ci ñetteeli xaaj ba, ñetti xaaj yi, ñetti xaaj yu julli bi, xaaj bu njëkk ba bu wéyee, Yàlla dafay wàcc di wane ana aji laaj juy laaj ñaan ma ma may ko, ana ku ma yoxoo ñaan ma ma fajal ko aajo ma nangul ko, ana ku may balul ma baal ko. Mu ne ko wàcc bi nag tegtal la ne Yàlla ci kaw la nekk rek. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ne ma ne ko waaw, Yàlla day wàcc guddi gu nekk, loolu gëm nañ loolu, amanna bi dalika, walakin hada alquran yaqul inna Allaha anzala alayna wa anwa'in min an-ni'am, min al-ibili ithnayn wa min al-baqari ithnayn wa min al-da'ni ithnayn wa min al-ma'zi ithnayn, hadhihi thamaniyatun akhbara Allahu annahu anzalaha min as-samaa'i ilayna, nahnu kulla yawmin nara naqatan talidu ba'iran wa nara baqaratan talidu baqaratan wa nara shatan talidu shatan wa ma'za talidu ma'za, kayfa nuridu hadhihi min as-samaa'i wa nahnu nushaahidu thumma taliduha? Qala la na'rifu haqqata kayfa nuzul min as-samaa'i. Qultu idhan kunna la nafhamu nuzul al-hayawanati, kayfa nafhamu nuzul al-mawla jalla wa ala? Sakata. Bàyyi radiyallahu taala anhu mu ne ma ne ko li nga wax xadis bi dëgg la, Yàlla waaw dafay wàcc waaw ci guddi bu nekk, bu xaaj bi ñetti xaaj la guddi gi, xaaj bi njëkk ba bu wéyee Yàlla dafay wàcc. Gëm nañ loolu gëm bu mat de.
Wante Alquran daf ñoo wax ne moom la tabaaraka wa taala ne wàccee na juróom-ñeenti, waaw, xeetu, dégg nga, ay xéewalu ci ñun. Alquran moo ko mu ne li bi léegi wàccee naa, dégg nga, ci xeetu xéewal ñaari xeeti gëlëm. Minal baqari isnayni, kazaalika ni noonu nag, minal da'ni isnayni, minal maasi isnayni, góor ak jigéen. Waaw, juróom-ñett yi Yàlla xamal nañu moo ñu ko wàccee ñu jóge ci asamaan jëm ci ñun. Te ñun bés bu set ñu ngi gis gëlëm buy jur doom, ñu ngi gis nag buy jur doom, ñu ngi gis xar buy jur doom, ñu ngi gis bëy buy jur doom. Waaw, te Yàlla ne ci asamaan la jógee ñu jur, te ñun ci kaw suuf lañ koy gisee mu jur. Amu ci benn bu wàcc jógee ci asamaan ñu gis ko. Seen yaay daal leen gis ñuy jur. Ñu ko waxee loolu nag, bàyyi na ko kon ñun xamuñ xaqiqa te waaye na ñun xamuñ xaqiqa naka la wàccee ci asamaan. Bismillah, marhaba, bismillah. Mu daal di wax ne bàyyi na ko bi nga xamee nañ ne asamaan Yàlla ne day wàccee ci asamaan, ñu ngi ko wax ci gëlëm, ci xar jur, te yooyu ñun dañuy gis seen yaay ñuy jur. Waaye nga dem daal di ne ko ñun xamuñ dëgg-dëgg naka lay wàccee ci asamaan. Bàyyi ñu ne ko ma ne kon ñun dégguñ wàcceeg xayawaanaat yi, kon nag dégguñ xayawaanaat yi nga xam ne moom lañu Yàlla wàccee ne ci asamaan la jógee, ñu gis seen ndey yi di jur, ñu janoon ñoom ci kaw suuf. Kon kay wàcc gi Yàlla di wàcc tabaaraka wa taala moom jugee ci asamaan, jugee ca pays bu sell ba ñëw ci asamaan su njëkk, loolu it ñun dégguñ ko de. Mu ne waaye daal di noppi. Kooku bàyyi ba ñu ko de ci kaw dëgg. Al mutashaabihu al madhabu saxiihu fiihi madhabu Shaafi'i. Aamanna bima qaala Allah ala muraadillahi wa aamanna bi kalaami rasulillahi ala muraadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi doon waxtaan ci mutashaabi Alquran. Waaw, am na mutashaabi xeet yi ci nekk, ñeenti xeet yi moom la ñu jàngal. Waaw, bi nga xam ne dafa leer naññ te mooy lépp ci Alquran. Waaw, bi ci ko laa waxaat ak bi nga xam ne waaw dafa xaw a lënt, dafa laaj dégg yaram, mën naa ko mën ñu bëri pour mën koo dégg. Ak bi nga xam ne waaw raasixuuna fil ilmi, ñi nga xam ne waaw dañoo sax dëgër ci seen xam-xam, ci xam biñ xam Alquran, xam ko Yàlla, ñooñu ñoom xam nañ te xam nañ yooyu de. Ak yi nga xam ne waaw kenn xamu ko ku may Yàlla tabaaraka wa taala. Waaw, loolu ni ki njëlbéen saar yi ak yi ni mel ni ki kon ni ki waaw Yàlla am na loxo, benn loxo, Yàlla am na ñaari loxo, Yàlla wax na ñu tabaxee asamaan ci ay loxo. Yàlla waaw wax na ne am na xar-xaram, am na tànk. Waaw, yooyu yëpp de Yàlla ñu ne day wàcc guddi gu nekk, waaw, ñëw ci asamaan su njëkk. Yooyu nag moom la doon nettali léegi ak tekki seen teg moom. Waaw, ba ko di Yàlla dafa bàyyi tontu ko ci xel, tontu ko ci xam-xam, te xaadi xudaat la ca, waaw, ca Hijaaz ba mu gi dafa waram de. Mu ne nag li nga xam ne moom dañuy wax mutashaabi mooy ñi nga xam ne dañoo nuroo, waaw, te ne te yi ne ko dégg yi jafee dégg. Mu ne mazhab bi nga xam ne dina ci imaamu Shaafi, imaamu Shaafi kenn la woon ci ilimaan ngir ñeent yi, ngir Maalik dafa am, ngir Shaafi, ngir Hanbali ak ngir, waaw, da nga, waaw, da nga Abu Hanifa Nu'maan de. Borom xam-xam nag dégg-dégg bi ñu déggee laay wax yi dafa am ay masaay ay wute, waaye bàyyi mu ne bi ci gën a wér daal te moom mooy mazhabu Shaafi. Loolu daal mooy ñun gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yàlla ci lépp lu mu wax, ci ni mu ko namee moom Yàlla de. Au lieu ñu nekk Yàlla dañ koy taawil, gëm nañ ko daal la ci Yàlla na ma daal moom gëm nañ ko moom. Gëm nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu mu wax ca nam ko nammee moom yonent bi ba mu wax wax ne sallallahu alayhi wa sallam. Fa amma alladhiina fi qulubihim zayghun maylun fayattabi'una ma tashaabaha minhu ibtigaa'a al-fitnati li jahlihim بوقوع في الشبهات وابتغاء تأويله تفسيره، وما يعلم تأويله إلا الله، وما يعلم تأويله تفسيره إلا الله وحده. والراسخون في العلم يقولون آمنا به وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم لا يعلمه إلا الله. والراسخون أو لا يعلمه إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به علامة للعلم أيضا. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، والبحث فيه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة، إذ هو معالم الحلال والحرام، والعلم هو الأنيس عند الوحشة، والجليس في الوحدة، والمتحدث بالخلوة، وبه يرفع الله ناسا حتى يجعلهم قاربا يوم يقتدى بأفعالهم وأقوالهم، ويكونوا شفعاء عند الله يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Yàlla ñu ko tàmbali wax si Yàlla ko Yàlla mottali jàmm ci barke doon ci barke Alquran, Yàlla ci barke ko soo ci moom, barke bi tax ñu mos ci barke bi misa inna ala zalika Qadir wa ma zalika ala aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.